Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki, daañu ko door ak itam lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Campagne yu door, ñu nemmeeku itam aw pëccëxoo diggante ñoñ yu Amadou Ba ak itam Bassirou Diomaye Faye ca diwaan bu Parcelles. Ginnaaw itam bañ doon amal aw ndaje ca terrain ak APES diwaan bu Parcelles, Diomaye président 2024 ñoom ñoo doon amal ndaje boobee foofe ca diwaan bu Parcelles, waaye itam aw pëccëxoo la ñu fa nemmeeku. Gis ngeen yooyu le sànnante xeer. Daañu des ba tey ci campagne wi. Idrissa Seck wàcc na ca tefesu Wakam, waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di nappkat yi. Leen lu mu xaatim bokk na rek ne bu faloo ci bopp réew mi daan leen bàyyi xel bu baax a baax. Lu soxal itam tekk tekkaaral bi mu nekk woon boobu ak léegi daal da ci addu. Daañu leen digtal aw reportage woo xamante ni amal nañu ko. Ñaareelu pàccub xibaar yi, xam ngeen ne daañu waxtaanee ak ci région yenn ci ay xew-xew fii ci région yu Sénégal yemook ñaareelu pàcc wi. Daañu dem ca diwaan bu Kaffrine, waxtaanee la ca Jabaya, njëg lu cher gafa ak itam ñàkkum jën wala boog jën bu baax boo xamante ni mënees na koo gis, ndax itam tàngaay bu métti wa nga xam ne nag moom moo fa nekk. Aw dossier woo xamante ni daañu leen ko jagleel ci bile jotaayu xibaar. Nday Awa Béy la ñu ci àndal. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxir la tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu door xibaar yi nañu leen ko junjee woon. Campagne yu door, aw pëccoxoo woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci ñooñ yu Amadou Ba ak itam Bassirou Diomaye Faye ca terrain ak APES. Ginnaaw itam bañ fa doon amal aw ndaje, ndaje boobee nag mujj ci aw fitna, ndax itam ay sànnantey docc lañ ca nemmeeku. Waaye jàpp leen ne ba tey ma ngay wëy, suñu ay ndaw ya fa teewal Télévision Futurs Médias ñoo nga foofee ngir toppal ñu yenn ci ay xibaar. Lu fa xew lu ne daañu leen ko yeggee laata ñu yëkkati li nga xam ne nag moom moo di jotaay wi. Aywa, campagne bi door, xam ngeen itam ñi nga xam ne ñoom ñoo samp seen ndënd mu ñeel jongonteeg palub njiit mu réew mi, daañu yëkkati seen ay kaddu ca RTS. Enregistrement yooyee nag, jàppale ne ki nga xam ne nag moom moo di Babacar Diagne, njiit bu CNRA, indi na ci ay leeral bu baax baax. La mu xamle moom moo di nag Guirassy amul benn sañ-sañ ngir daal di wutu comme ci mënti doon ci li nga xam ne moom moo di candidat yi. Ginnaaw Guirassy ba mu doon rek jéem a yëkkati wala boog jottali ay kaddu ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye, ñu teewlu Babacar Diagne.
Ne Moustapha Mamba Guirassy moom moo enregistré ci place su Bassirou Diomaye Faye. Mooy li may wax toujours rek, ñun duñu ay député, duñu législateur. Législateur mooy def loi yi, mooy def texte yi ñuy liggéey. Ñun kii lañu régulateur. Régulateur ki nga xam ne day xool texte yi ñu ko jox, di ko appliquer ci liy dox ci paysage audiovisuel. Kon ñun nag suñu liggéey mooy régulateur. Te texte yi nga xam ne moom la ñu yore fi mu nekk mayul kenn mu jël place kuy candidat di ca wax. Waaw, ñun 19 candidat yi nga xam ne moom la ñu Conseil constitutionnel yónnee, ñooñu la ñuy xool, ñooñu la ñuy càmbar seeni wax. Du ñu càmbar waxu keneen boo xam ne ki yow doo candidat. Moustapha Mamba Guirassy, sama rakk boobule, du candidat. Kon ñun waxam mën ñu ko calculer, mën ñu ko toppatoo ci campagne bi. Bu doon Bassirou Diomaye Faye dafa libre toog, moom mooy wax ci temps d'antenne am, ñun ñu passé ko sans problème. Léegi nag Moustapha Guirassy mënul wax ci temps d'antenne am, ndax moom du ko ñu war a fal. Moom kenn war ko fal. Ki ñuy fal mooy Bassirou Diomaye Faye, moom mu bëgg ñu fal ko. Léegi d'ailleurs am na ñuy wax naan waaw, égalité candidat yi dañ CNRA dafa war a dem filmer Bassirou Diomaye Faye ñëw teg ko. Ñu ngi ñuy tooñ, ndaxte ñun dañu am lu ñuy wax périmètre de compétence, maanaam fi nga xam ne fa la suñu doole yem. Suñu doole mu ngi yem ci ne lépp lu jàll ci télévision bi, ñu xool mu war a nekk lu yemale candidat yépp. Waaw, waaye nag dugg ci loo xam ne lii yëfu juge d'instruction la, ñun yoon mayuñu ko.
Mu ñeel temps d'antenne wi nga xam ne nag RTS la jagleel benn candidat bu nekk. Ñu des ba tey ci li nga xam ne moom moo di campagne wi. Jàppaleen ni Idrissa Seck wàccoon na ca tefes bu Wakaam, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllug napp gi. Lenn ci lu mu xamle mu di bu palo ci njongante yi nag dina leen bàyyi xel bu baax a baax. Lu soxal itam campagne boobee nag, mi ngi sàkku ñu daal di koy amal ci jàmm ak salaam. Lu ñeel itam tekk tekkaaral bi nga xam ne moom la nekkoon boobaak léegi, indi na ci ay tontu ci reportage bi nga xam ne Alxasan Ba ak Jaafara Ba ñoo ko amal.
Candidat bu coalition Idy 2024 Jagleel génnam gu njëkk ci ndorteelu campagne électorale bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wàllum napp gi. Génn gu njëkk sax ginnaaw bi nga xamante ni ay laaj yu bari samp woon na ci noppi gi mu noppi woon ci situation bu doy waar bi réew mi doon dund. Idrissa Seck rafetlu li nga xamante ni moom mooy mujjantel gi, jàpp ni taxawaay wi war mooy am ngëm ci état de droit.
Le 3 dafa am lu président de la République def, perturber calendrier électoral. Assemblée nationale am lu mu def, réew mi di bëgg a tàkk ci suñuy loxo. Conseil constitutionnel ñëw jël dogal, yëf yi dal. État ak état de droit noonu la war a doxe, mais dafa laaj ay kilifa yi ko séq am dal, am sérénité, ba xaar ba li war a jib lépp jib, ñu soog a àddu.
Bu ñu sukkandikoo ci candidat bi, yor réew dafa am li mu laaj, mooy gis-gis ku leer, waaye itam ay engagement yi nga xamante ni yu dëgër la. Li ni mel moo tax ñu teg lu ñuy duppee pacte, jagleel ko askanu Sénégal.
Président de la République du fonction caaxaan. Dafa laaj gis-gis bu leer, dafa laaj xam li xew ci biir ak ci biti, xam li yitteel nit ñi dëggi dëggi yitte, xam fi compétence yi nekk ak noo koy dajalee ak noo koy ràbbe ba indi saafara su àndul ak lor. Loolu moo tax ñu tëral li ñuy tudde pacte.
Idrissa Seck, ginnaaw bi mu dégloo ñi nga xamante ni ci secteur wàllum napp gi lañ nekk, jël engagement jëfe li nga xamante ni moom moo nekk ci charte bi mu xaatim tey, ñu duppe ko charte ngir jàmm ju sax.
Ñëwuma fi rek pour signer pour bëgg lu leen neex. Bi ñu ma woowee ne ma ñëwal signer, puisque samay njaboot ñu ngi ci seen biir, mais dama ne leen bala maa signer xam li may signer lan la. Damaa njëkk a yónnee équipe ay expert, ñu toog ak yéen, toog ak seeni expert, poñ mu nekk ñu càmbar ko ba loola dal xel, ma xam ni lu manu la, loo xam ni du lu ñuy digaate, mais lu ñu mën a def la. Ma soog ne d'accord, dinaa ñëw signer.
Kon boog tàmbali na 12 fan campagne ngir jëm ci jongante palum njiit réew mi 24 ci weeru mars gi ñu nekk. Ginnaaw conférence de presse bi, jot na doxantu ci quai de pêche bi, waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy nappkat yi, waaye itam jaaykatu jën yi.
Alxasan Ba, ci yeewule jamono, nappkat ya féetee ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal ñu ngi xaar 19 ci candidat yi nga xam ne nag ñoom ñoo samp seen ndënd. Lañ leen di doyee du dara lu dul lekk ñu daal di faj li nga xam ne moom moo di seen i ay jafe-jafe, rawatina la ñu am ca embouchure ba, ndax jàpp nañ ne foofee nag la lépp daal di tagga témbe. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Ay nappkat lañ ñu fekk leen ci quartier bii di Santhiaba. Ñoom ñi nag ñu ngay xaar ñii di candidat yi ñu ñëw nag wax leen lu leer ci seen wàllu programme.
Non, non, kenn ñëwagul, kenn ñëwagul. Fi ñu toll nii léegi kenn ñëwagul. Xam naa ku nekk yaa ngaa daas fanaanal pour bu ëllëgee nga mën ñëw. Mais daal ku mën di ñëw rek, li nga xamante ñun moom lañ bëgg moom première mooy bël bi. Ndax lan? Bël bi daf nu jekku, plateforme bi daf nu jekku. Ñu am président bu baax bu ñu gestu, bu ñu gën a gestu. Macky Sall moom bu dee mooma boor gopp bi moom amuñ problème, mais problème mooy suñu bël bi. Bël bi rek mooy suñu problème bi gën a danger. Ndax gaal yi bu ñu waree dem géej, demuñu géej, retardement la, pertement bu bor bu rëy rëy la.
Jamono ji ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Santhiaba di ay nappkat, li leen gën a soxal mooy ñu wax leen lan la ñuy def ngir lu jëm ci wàllu bëlbile ñu mën ko saafara, waaye indi ay leeral ci nan la ñuy def ba bato yi nga xamante ni ñoo ngi seen gox bu nu mel daat fay jugee.
Leen di wax ku toog jàppale nu rek, defaral nu sunu bël bi, ndax ñun amuñu benn problème bu dul bël bi ak boto yee xamante ni tamit danoo nekk si géej gi. Lu gaal war jàpp at nu jàpp ko si benn fan, loolu du dëgg, du yoon. Xale yi tamit amuñu lu dul teral seen waajur te joxe dépense chaque jour, mu naan laa dépense manqué na. Loolu tamit dafa metti. Loolu moo waral xale yi di dem di mbëkk yi.
Ci seen i gis-gis, jafe-jafe yooyu ñuy dund si la ñuy xaar ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi, rawatina candidat yi ak i coalition. Ñoom jàpp nañ ni tey jii bu fekkee ne mbëkk mi gën a tar, lenn côté moo ko waral mooy jafe-jafe yi ñuy dund. Dafa mel na saafara bi dafa des.
Xam naa ni tamit comme ni dëkk bi di doxee nii, bu dakkul ñun ñi ñëpp dañuy dem. Waaw, man mii sax bu kiiwul damay dem moom. Ndax dëkk bi léegi dafa metti. Waaw, dëkk bi dafa metti. Dem géej, boo demee géej tey bala ngay teeraat foog nga am 5 jours. Te bu njëkk da nga daan dem tey, suba nga teer si am jën. Léegi da ngay dem yàgg si géej gi, boo teeree li ngay jàpp tamit, boo ñëwee baana baana yi jën wi jaratul 3000. Nga xam ni kon dëkk bi toog fi neexatul.
Te matériel dafa seer, da ngay liggéey ba ñëw, bu campagne tasee, boo si génnee sa frais doo deseeti dara.
Ñu fekk leen seeni gaal yi, ñu nga lal seen mbaal yi. Ñoom ñi nekk ci diwaanu Ndar Géej, rawatina ci Santhiaba, ñu ngay xaar candidat yi ñu wax leen lu leer ci seen wàllu programme.
Beneen programme boo xamante ni jot nañu ko biral ca diwaan bu Tëngéej, jàpp leen ne candidat bu parti bu Unité ak itam Rassemblement, maanaam PUR, door na foofee li nga xam ne nag moom moo di campagne am. Moom Aliou Mamadou Dia jot naa waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wa fay yeewoo. Ay kàddoom lañ leen di digtal.
Sunu campagne, campagne de proximité la. Dañuy ñëw saafonte ak nit ñi, waxtaan ak ñoom. Tey la ñu commencé, ñu ngi commencé Sébikotane, jóge fa ñëw Diamniadio, jóge fa dem Sendou, ñu ngi nii fii ci Bargny. Donc moo tax tey ñu ñëw fii pour nemmeeku waa Bargny, pour waxtaan ak ñoom, pour wax leen li nga xam ne moom mooy sunu projet. Projet bi weesuwul naataange, projet bi weesuwul defar nit, projet bi weesuwul jàppale waa Sénégal yi nga xam ne dañu néew doole, projet bi weesuwul wutal waa Sénégal ndox mu ñu naan, wutal waa Sénégal ay dispensaires, ay hôpitaux yoo xam ne dinañ ci faju. Projet bi weesuwul defar njàng mi, projet bi weesuwul jàngal xale yi ba ñu am liggéey, mais projet bi weesuwul ñu delluwaat ci sunuy valeur en tant que pays, parce que dañu am ay valeur, dañu am tradition. Tradition boobu war nañ ko taxaw, jàppale sunu culture, jàppale sunu artisans yi, jàppale sunu maçon yi, jàppale sunu mécaniciens yi, jàppale bépp doomu Sénégal boo xam ne mu ngi yëngatu pour am loo xam ne mën na ci téye njabootam. Jàppale jàngalekat yi, sonn nañu, instituteurs yi, professeurs yi, bëgg nañ leen a taxaw, jàppale leen bu baax a baax a baax a baax. Bëggatuma gis xale buy taxawaalu ci mbedd mi di yelwaan, jaaduwul. Dinañu fexe ba xale yi nekk ci mbedd mi di yelwaan, li ñu soxla, li sëriñ si soxla pour defar daara yi, pour jàngal xale yi, ñu andil leen ko, incha Allah. Loolu mooy sunu projet pour Sénégal.
Aywa mbokk yi, ginnaaw langu ko politique bi, ñu waxtaanee lu soxal njàng meek njàngale mi, rawatina mu kawe mi. Jàpp leen ne ubbite campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru àpp nañu ko 16 bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Directeur bu kuddu mi ngi dalal bu baax a baax xeluk askan wi ci lépp lu soxal wàllu kaaraange gi nag ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ndax du am benn étudiant boo xamante ni di nga dugg te wane woo li nga xam ne nag moom moo di sab carte. Kàddu yooyee nag ma ngi koy yëkkatee ginnaaw itam tegu mu xeer mu njëkk bu cœur bu ville bu Sinthiou Mbadane Séeréer. Moom Maguette Sène dañ leen digtal ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Campus social, tey jii def nañ réunion conseil d'administration. Ñoo ngi prévoir ubbi ko samedi 16. Samedi tey bi bu dellu see lañ bëgg a ubbi campus social. Donc ñu ci doon waxtaan tey ci suba ci conseil d'administration. Matuwaay yi ñu waroon a jël yëpp nag ci wàllu sécurité, ci wàllu enrôlement, ci wàllu carte yu bees, lépp def nañ ko. Am nañ yaakaar ne daal étudiants yi, li ñu leen di ñaan daal mooy semaine bii des na nit ñi dem bindu ji pour am ay carte yu bees. Loolu daal mooy li nga xam ne moom xaw nañ ko tiit, mais maa ngi lancé appel pour que étudiants yi quand même dem bindu, enrôlé wu pour am seen carte yu bees, parce que campus social bi dañ koo bëgg a seetal ba nga xam ne ku amul carte COUD bu bees doo fa dugg. Donc enrôlement yi, tey jii ñoo ngi ci 30 000 étudiants enrôlé leen sur 100 000. Ñoo ngi am yaakaar ci biir semaine bii di ñëw, bu ñu amaatee yeneen 30 000, muy 60 000 au moins, ñu mën ko démarrer en attendant ñeneen ñi tardé mën a enrôlé wu. Ñu war a tabax tey poste de santé bu Sinthiou Mbadane Séeréer. Mu nekk poste de santé boo xam ne bii day ànd ak logement, étage lay doon, waaye dañ koy clôturer dans un premier temps. Loolu mooy projet bi, toll ci 54 millions de francs CFA. May jaajëfal Askan Ndaw Society te monsieur Ndaw nii teewal leen. Ñoom ñoo financé entièrement cette infrastructure. La commune dina participer quand même, mur de clôture bi commune bee koy def, aménagement intérieur yi commune bee koy def, mais l'immeuble qui va servir de poste de santé plus logement, c'est entièrement financé par Askan Ndaw Society. Ma leen di jaajëfal. Poste de santé boobu première pièce la ci dëkk boo xam ne bii dañ ko nar a defar. Tey Sinthiou Mbadane Séeréer, ay coopérative yu bëree bëri ci Sénégal am nañ fi ay assiette, am fi ay kër. Mu nekk ci axe boo xam ne bii daa nar a jóge ci péage bi dem Pointe Sarène, nekk yoon bu stratégique au plan touristique. Donc loolu tax na ba ñu sant Yàlla bi, sant population yi bi ñu bàyyee assiette 14 hectares boo xam ne bii kenn dañ ko bàyyee woon waa dëkk bi. Assiette boobu lañ jël pour def ko cœur de ville de Sinthiou Mbadane Séeréer. Nar a tàmbalee poste de santé bi, waaye dina am stade, dina am collège d'enseignement moyen, dina am centre socio-collectif pour la jeunesse, dina am foyer pour les femmes.
Aywa mbokk yi, ñu àddu si lu soxal wàllug wér gu yaram. Jàppale ne hôpital Dalal Jàmm diwaan bu Géejawaay, foofee tam lu soxal prise en charge wi ci doomi aadama yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllug roño, bëgg nañ ko yokk bu baax a baax. Tax itam ñu amal aw session bu renforcement jëm ci wàllu capacité. Lu ni mel itam, ki nga xam ne moom moo di Moussa Sam Daf, di directeur bu hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, di xam rek ne dina ci def kéem kattanam. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Gis nañ ne également demande bi quand même bëri na, ñi ko soxla quand même bëri na fii ci Sénégal buñ ko xaymaa par rapport ak suñu population. Donte ñu ngi dialyser, mais gis nañ ne également malade yi koy soxla at bu nekk day yokk. Te donc comme day yokk nag, war nañu mën a am yeneen pexe yoo xam ne day wàññi xaar bi. Bu ko defee ñooñu di xaar, ñu jox leen beneen chance également pour ñu gën a mën a wër. Moo tax ñu indi technique bu ñuy wax dialyse péritonéale. Dialyse boobu tamit maanaam moo gën a oyof, moo gën a oyof te tamit moo gën a baax ci dina may malade bi en tout cas benn certaine liberté. Lu jëm ci hôpital Dalal Jàmm la, presque 1000 ak lu teg séance de dialyse def nañ ko ci 2023 bi rek, te surtout dialyse en urgence yi, parce que léeg-léeg dañ koy soxla, malade boo xam ne dafa soxla dialyse en urgence, ñuy wër centre yi duñ ko am. Bon, ñun nag am nañ fi benn dispositif boo xam ne day jël malade yi bëccëg comme guddi, bu fekkee ne dafa soxla dialyse.
Aywa, ñu des ba tey ci boobaak léegi. Xam ngeen ne ñu ngi delloo njukkal bu baax a baax soxna yi. Député bile bu fekkee ma si boole yenn ci ay serviette hygiénique la dox yenn ci ay établissement scolaire ya nekk ca département bu Linguère. Naka noonu itam moom itam di xam rek ne lépp lu war ca ñoom ñooñee wala bokk dina gën a góorgóorlu jëm ci soxna yi nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo ca diwaan bu Linguère ak lu ko wër. Ndeye Fatou Guissé, ñu digtal leen ay kàddoom ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Dajale jeune fille fii ñëw yëg di leen jox ay serviettes hygiéniques, dama jàpp na ay femmes lañu, suñu ay doom lañu. Parce que tey lii dafay permettre xale bu nekk à l'école tey, kum ci dab nga nekk biir classe, da ngay dem rek defaru, ñëwaat toog continuer sa cours. Xam nga kooku kon doo am heure booy perdre. Léeg-léeg des fois dina dal xale yi sax li ñuy wax nga dem ñibbi sa kër 2 jours doo ñëw école, mais léegi xam na ne bu ñëwee ci école ba fekk ko fa. Kon loolu moo waral tey man may xalaat xale yi ne lii dañ leen koy war di jox pour mu di leen permettre pour mu di leen maintenir à l'école, ñu mën di continuer di suivre seen ay classes en tant que femme. École yi nga xam ne amul jigéen, comme li Pape Dioum wax léegi, parce que foo dem léegi bàjjenu gox yaa nga fa, te bàjjenu gox yooyu mën nañoo fexe ba ñuy ñëw ci école yi di nemmeeku xale yi, di waxtaan ak ñoom, ba nga xam ne tey xale bu ci dara dal sax mën nga dem ci bàjjenu gox bi waxtaan ak moom, parce que ñoom dëkk yooyu du ñu soreyante, ba nga xam ne dana mën a ñëw waxtaan ak bàjjenu gox bi, mu fexe ba ñëw jox ko mu dem defaru ñëwaat toog.
Aywa mbokk yi, ñu des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi. Taxawalu li nga xam ne moom moo di gaming. Jàppale ni ay jeu vidéo la yoo xamante ni itam atum ren yenn ci ay soxna noonee la ñu màggalee seen bokk, jaarale ko ci li nga xam ne moom moo di ay jeu vidéo la ñu dippee li nga xam ne nag moom moo di Debbo ci wàllu pulaar, ñu gën koo xam ci soxna ci li nga xam ne nag moom moo di wolof. Tax itam jigéen ñi gën a xam seen taxawaay fii ci réew bu Sénégal. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Merry Bey Diouf ak itam Ndongo di bu groupe Daara Ji ci micro Pape Sangone Mbaye.
Mi ngi tudd Debbo e-sport. Debbo e-sport nag nekk benn tournoi, benn jongante lañ koy wax, boo xamante ne ni jigéen ñi kese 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 ñoom ñoo ko moom, ndaxte dañu seetlu que ne ci milieu gaming nit ñi dañu foog ne ni góor ñi ñoo ci ëpp, alors que tey li ci génn, li fi génn ci jigéen, ñun ñi ko organiser sax daf ñu jaaxal, ndax fooguñu woon ne nii la toll. Te ñu ngi gis ne que ne li ñuy def nii ñoom bëgg nañ ko. Am na ñoo xamante ne mosuñu téye manette ci seen àdduna, mais tey dañu ñëw commencé ko jouer, mel ni démb lañ ko doon jouer. Man am na fi ñu fi gagné léegi yenn phase éliminatoire, dama foogoon ne ay gamers pro lañu, te fekk ne yoo nee nañ ma mosuñu laal manette. Donc looloo taxoon tey ñu ne dañuy sabab lii di tournoi bi, daal di woo xale yu jigéen ñi, comme ñu ngi ci mois de mars, ñu daal di fêter à notre manière jigéen ñi, mais ci biir gaming wane que ne jigéen ñi aussi ñu ngi ci biir.
Léegi boo xoolee li xew ci internet bi yëpp, am na loo xam ne moom la ñuy wax e-sport. Donc ñoom tey mënoon nañu def comme ni ñëpp di def, maanaam def fêter journée droit de la femme yi, am di ko fêter comme ni ko nit ñi di tàmm di defee, mais ñoom dañ ko def ci lu original, ci li nga xam ne mooy dugal koppar ci économie yi.
Gaming bi ak e-sport bokk na ci li nga xam ne day gën a dugal koppar.
Aywa mbokk, yegg si nañu ci ñaareelu pàccub xibaar yi. Maa ngi leen ko doon junj. Xam ngeen ne weeru koor gi ay waxtu sënkam moom moo ca des, waaye jàppale ne jaba yi nag njëg li jéggi na dayoo, tax na itam moo xam ñi yëngu ci wàllu njënd ak njaay ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñoo di clients yi, ñoom ñëpp bokk loxo dar gémmiñ ca diwaan bu Kaffrine. Foofee ngir nga gis fa jën jafe-jafe la, rawatina tàngaay bu mitti wa nga xam ne moom moo fa nekk. Tax na itam ñu daal di leen di jagleel aw reportage. Ndeye Awa Bey ak Mame Ngor Wilane ñu teewlu.
Fii ci marché central bu Kaffrine, waxaale bi ne tulleeg màlle, te dara waralu ko lu dul seeraayu dund gi nga xamante ne nag nemmeeku nañ ko ay fan des ci koor gi.
Yii 400 la, boo jëlee 350.
Ah waaw, loolu moom cher na.
Maguette di ab jaaykat di ñu xamal ni saaku ceeb bi léegi mi ngi toll ci 24 000, litre diwlin bi mi ngi toll ci 1100 francs.
Bu dee parfumé actuellement nii ñu ngi koy jëndee 24 000 sac bi. Bu dee ceebu ordinaire yi moom 20 500, 20 250, yooyu moo fi am. Bu dee actuellement nii ñu ngi jaay presque ay 450, 400 ba 500 sax ceeb day am. Bu dee parfumé actuellement nii mu ngi jar 550 kilo bi, waaw.
Te bu njëkk ñaata la doon jar?
Bu kilo bi ay ceeb 325 bu dee ordinaire bi comme indien bi. Bu dee parfumé moom it da doon jar 450, mais léegi si ceeb bi dafa cher lool, cher na lool moom. Diwlin tamit gisoo moom it daan na jar litre presque lu manqué 1000 francs, léegi dem na ba litre bi 1100 francs lay jaraat encore. Suukar moom yokku na lool parce que 32 500 lay jar way ci kaw day cher ba pare aussi que nga bëgg a fay transport bi ñëw fii nii indi ko foog nga amaat loo xamante ni loolu nga si teg.
Yile jaaykatu jën itam am lu leen naqari lool.
Mu ne nii bii lim rëy rëy mënoo koo jaay passé 120 wala 100 mënoo jaay daal jën wi daal. Fu mu ne mi ngi nii daal, dañuy xëy ba wàcc rek dem ñibbeeg suñuy loxoy neen. Tey boo wàccee amoo loo verse, da nga lebi keneen di ko verse ko gis tas wala kuba.
Yokkute dund gi nga xamante ni nag jamono ji ñi yewwoo ci Kaffrine ñu ngi koy dund, ñoom ñi lee jaaxle lool.
Bu ngeen si mënoon a jàppale, wax dëgg Yàlla, jigéen ñi sonn nañ, sonn nañ, ndax buñ la joxee dépense boo ñëwee daanaka ba si jëndee ceeb ak diwlin rek après day jeex. Jàppale ñu daal nuñ ma sonn nañ de.
Góor ñi nañ bay xel ne marché bi dara amatul fi te mbir mi métti na. Ku loon joxe 100 na nga yokk joxe 2000, ku loon joxe 2000 na nga yokk joxe 3000. Nañ dimbali jigéen ñi, marché bi métti na. Waaw, métti na fa métti yem.
Jéeg ji nga xamante ni ñooy yeewoo fii ci Ndukumaan da ñaawlu ca weneen fànn ga ñàkkum jën bu baax.
Jën bu baax mënuñu koo lekk ndax jën yi ci boppam bu naaj bi xasee tàng ku ko lekk rek su guddee mi ngi xasan say gémmiñ. Dañu indil jàngoro joo xam ne ji kenn xamul fuñ koy jëlee. Nañu dimbale, dimbale leen ñu.
Yabooy lu mu tuuti tuuti boo laalee 300 lañ lay wax. Mais nañ gën a oyofal yëf yi, ku ci nekk gis ci sa bopp. Pour nga am jën bu baax da ngay dem ba Kaolack wala nga dem ba Dakar. Te ñu ngi jëm si nag ci koor, te koor ku ko xam-xam ne dafa laaj dépense. Wàllu jën ñu jàppale ñu ci bu baax, ñu di ci gis suñ bopp, des nañ cee gis suñ bopp.
Sànn sunu aw gët ci mbaaru yàpp yi nga xamante ni nag moo nekkee ci ginnaaw marché bi. Fii nag njëgu kilo yàpp bi nga xamante ni nag mi ngi doon jar 3200, léegi mi ngi ci 3500 francs CFA.
Dëkk bi moo xaw a doy waar, yàpp jarul noonu sax quoi, mais 3500 des fois da nga koy jaay sax te doo ci génn.
Cher na, mais nag quand même nag yi aussi ñoo cher, parce que tamit xam nga ñun bu ñu jëndee nag dañ koy peser avant ñu koy jaay. Buñ ko peser, xam nga xam ñaata kilo la, bu pare doog ko multiplier ba pare jaay ko.
Daanaka ay fan des ci weeru koor gi, dund gi di gën a yokk ci marché bi lee. Askan wi yeewu fii ci Kaffrine di sàkku ci autorité yi ngir ñu def seen kéem kàttan ba wàññi dund gi laata koor gi.
Li ñu am mooy ñàkk jëriñu. Kon ba Macky Sall, lu ñu lay ñaan ci Rasulullah mooy nga wàññi dund bi balaa ngaa dem. Te koor gii nii dépense koor dafa métti. Su sañoon saako ceeb bi da nga ko wàññi def ko 3000 mbala lu ko gën a moyen. Diwlin bi nga wàññi ko.
Ak situation bi ni mel, jéem nañoo jokkook service régional commerce bu Kaffrine, waaye mujjul antu.
Jaajëf Ndeye Awa Bey, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam na ko noonu wax jëkkati jotaay jot na, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew jukki leen xibaar ci français. Lu mooy loolee itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah yem ak altine ci seen émission Info Matin. Dinaa fi teew jukki leen li nga xam ne moom la yéen kaay di xëy di fësal ni ki ëllëg incha Allah. De seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.